Position bi mu am Sénégal, gis nga ko, macha Allah, mën nañu wax macha Allah. Lan la lay def? Est-ce que nekk na lu la bett ci moom?
Waaw, nekk na lu ñu bett, mais loolu yëpp dañ koy delloo Yàlla rek, xam ni kii bon may Yàlla la. Yàlla moom mooy seet ku jaamam bu ko soob rek mu def ci moom lu muy def ci moom quoi. Waaye bon, boo ko xamee, xam rigueur am depuis mu nekk xale léegi, yu mel ni bon du la bett ci moom quoi.
Ñenn ñi léeg-léeg ñu génnee lu leen ne Ousmane Sonko nii la mel wala nee la mel, Ousmane Sonko def na fi lii, bokk ci accusation yi am digganteem ak benn su ndaw, wàllum politique, léeg-léeg ñi muy bokkeel langue gi, yooyu yëpp lan la leen di def? Ndax du ngeen di toog muy métti ci yéen lool wala ngeen di am yenn sentiment yi?
Waaw, dina métti, dina métti, dinañu métti trop, surtout léeg-léegi nga seetaan ay vidéo, gis ñuy wax ay kàddu yu tegginewul ci suñuy waajur, soit suñu waajur bu góor, soit suñu waajur bu jigéen. Nekkul lu ñu gënal, neexul ci xol, parce que kenn bëggul ñuy wax waajuram yu lu dul loolu. Mais dañ koy muñ rek te xam ne que bon, politique Sénégal moo demee noonu. Waaw, politique Sénégal moo demee noonu, te bon, comme moom engagé wu na ci ba pare, lépp luñ mënti dégg rek dañ koy jàppee noonu, parce que boo xoolee sax moom depuis départ bi muy dugg ci politique, buggul sax, dafa écarté carrément membre famille am, buggul kenn ku ci kii. Ñun ñi même dañ ciy yëngu, mais duñu jël benn poste de responsabilité, amul dara lu ñuy gérer ci biir. Mais munoo am sa mbokk mu nekk ci politique di ci sonn guddeeg bëccëg te doo ci jàpp. Yow en premier, yow boo taxawul, keneen du ci taxaw. Mais suñu taxaw du fës, parce que bu fësee da toujours dañ naan famille am la. Waaw, toujours dañ naan famille am la, mais moom bu sañoon ñun duñ ci feeñ sax. Mais tamit nit ki bu nekkee ci politique wala nekk ci xeex wala nekk ci ay difficulté, bu gestoo, bu gisee njabootam, loolu dafa gën a réconforté.
Lan ngay joxe comme message ci ndaw ñi? Parce que ñu bari ne nañ ndaw ñu ëpp ci ñu ko topp ay ndaw lañu. Ci moom Ousmane, lan nga koy dénk ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ko topp?
Waaw, mu sàmmante li mu seen mu sàmm li tax xale yi di ko topp actuellement, parce que toppewuñu ko dara lu dul dëggu ak njubam moo tax ñu koy kii, ak yaakaar bu ñu am ci moom, surtout projet bu mu porté. Donc di ko wax rek bu mu tas seen yaakaar benn yoon, te ligne bu mu yor ni na continuer ci loolu rek. Lépp lu muy wax na doon loo xam ne lu dëggu ci moom, loo xam ne fépp fu ñu ko woo dina ko mën a kii, dina mën a am nu mu ko layalee, loo xam ne lu mu teg ci kaw loxo nit ñi. Waaw, man daal loolu laa koy kii, na teg lépp ci loxo, ci lu leer rek. Lépp lu muy def daal na doon lu leer kese, te ñun loolu lañ ko xamee, xameewuñu ko ne. Moo tax saa yu waxee benn affaire, automatiquement ñun dañ koy gëm, parce que xamewuñu ko caaxaan, du dox ci caaxaan, waaw.
Ousmane mën na nekk un très bon président bu Sénégal en 2024 wala lu mu mënti doon wala ba yeneen année yi? Est-ce que Ousmane peut être un bon président pour le Sénégal ci sa gis-gis?
Non, mun na ko nekk, parce que am na njàng mi, am na xam-xam bi, te am na diine. Xam nga nit moom, bu diine jiitoo ci moom rek, mën ngaa yaakaar lépp ci moom. Bu diine bi baaxee rek, lépp mën naa baax, waaw.
Gëm nga ni dina ko mës a nekk président de la République du Sénégal?
Allahu rabbi, gëm naa ni dina ko mës a nekk.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ñoo ngi lay jaajëfal ñu tamit, di kontaan ci.